Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité, defal leen lu ñuy wax round-up de l'actualité. Tey nag du ma dugg ci lépp li nga xam ne ay détails la, ndaxte bu fekkee ne da ngay wax ci benn opération spéciale bi nga xam ne mu ngi dox ci diggante ñaari réew, te 99% ci ñi lay seetaan benn réew bi lañ faral di dugg ci détail, dafay yokk lu ñuy wax polémique. Ba tax na tey daal dañuy dem ci lu ñuy wax le factuel. Léegi nag dama fas yéene sukkandiku ci ñaari woykat sénégalais. Ki ci njëkk moom mooy Fallou Dieng. Moom moo woyoon bëgg ndawal bu la fekkee ñay mu taxaw nga di ko galgal si tànk day damm. Mu mel ni guerre bi nga xam ne mooy dox si diggante Israël ak Iran, diggante gayndeek ñay la, ndaxte réewum Israël ñoom ñoo tuddee seen opération Am Kelevi, mu liy tekki ne comme un peuple comme un lion, mooy Rising Lion, noonu lañ duppee seen opération. Te mun nañ wax ne gaynde gi moom moo songo ñay bi. Léegi nag ndax gaynde gi nga xam ne dafa songo ñay bi dina ci jëlee tànk bu damm comme ni ko Fallou Dieng waxee? Li nga xam ne moom lañ gis moom mooy ñay bi de moom jamono ji nee na geerul, sàkkul guerre, dañ ko forcer guerre. Moom def na communiqué sax di sàkku ci Union européenne pour ñu wax Israël ñu dakkal lii nga xam ne moom mooy ngànnaay. Léegi beneen wàll bi, Israël démb su guddi tamit ñamaat na ay song yu tara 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 jëm ko ci lii nga xam ne mooy réewam yépp, mooy maanaam bàyyiwuñu fenn ci missile yi nga xam ne mooy missile balistique ak supersonique yi. Kii nga xam ne moom mooy porte parole armée bu Israël wax na ne amul benn système de défense bi nga xam ne da lay gaaral à 100%. Ba tax na ñoom tamit dina am ay mbir yi nga xam ne nañ ko dund, même bu fekkee ne def nañ seen kéem kattan pour perfectionner lépp li nga xam ne dafay jëm seen système de défense, moo rawatina dôme de fer beeg yeneen yi nga xam ne américains yi yët nañ leen ko yépp. Waaye nee nañ amul ci àdduna bi benn système bi nga xam ne dalay gaaral à 100%. Ba tax na tamit lii di askanu Israël ñoom tamit ñu ngi ñam bu baax a baax a baax a baax lii nga xam ne moom mooy guerre, parce que jamono ji daanaka ñoom ci lii nga xam ne moom mooy métro yi ak souterrain yi, abri yi, foofu moo nekk seen dundukaay. Deuxième jàngat bi, damay sukkandiku ci woykat bi nga xam ne moom mooy Viviane Chidid Ndour. Moom moo woy ne man damay maandu. Bi guerre bi tàmbalee ci diggante lii nga xam ne moom mooy Israël ak réewum Iran ba léegi, daanaka chancellerie africaine yi kenn déggu leen, seen baat daal jibul. Maa ngi xaar benn communiqué bi nga xam ne peut-être mu tukkee ci Yacine Fall wala mu tukkee ci présidence de la République, mais gisaguma ko. Mais xam naa ne daal réewum Bénin ak réewum Nigéria def nañ communiqué di woote maanaam dal, mooy di ñaari réew yi daal fexe ba de fa dal dellusiwaat. Mais comme position yi nga xam ne jëloon nañ ko ci guerre bi nga xam ne moo dox ci diggante Fédération de Russie ak Ukraine bi nga xam ne chancellerie yu bëri dañoo jëloon position bii nii, pour le moment ñu bëri patt bi lañ mayee, mooy maanaam àddaguñ ci. Même bu fekkee ne sax kii nga xam ne mooy ambassadeur u Iran ci réewum Sénégal mu ngi sàkk ci autorité sénégalaise ñu jubal seen baat, baat boobu noonu déggaguñ ko. Léegi nag lan moo nar a nekk conséquence su africain yi ci guerre bi nga xam ne mooy am? Xam nga wax naa leen ne détroit d'Ormuz mooy détroit bi nga xam ne pétrole ak gazu àdduna bi fa lay jaar, waaye du loolu côte moo fay jaar, engrais bi fa lay jaar, produit alimentaire ak céréales yi fa lay jaar. Te bu fekkee ne guerre bi dafa tàmbali, déjà pétrole bi yéeg na, am na lu ñuy wax flambée. Lii nga xam ne mooy insécurité alimentaire, comme lii nga xam ne moo doxoon ci guerru Russie ak Ukraine ba ñuy wax ne njëg yi yokk na, produit yëpp yokk nañ, soo moyul bi gën a tar mooy yokk, parce que lii nga xam ne mooy détroit d'Ormuz fa la produit yi nga xam ne africains yi dañ ko yuttoo fa lay jaare. Te loolu mun naa jural lu ñuy wax inflation, mooy maanaam pétrole bii yéeg rek déjà conséquence bu garaaw la, mun na fausser calculu koom-koomu réewu Afrique yu bëree bëri bëri. Lépp li nga xam ne ay prévision la woon pour ay croissance mun na ko nërmalul, ak céréales yi bi nga xam ne fa lay jaar, bu ñu ko tënkee tamit mun na indi réew yi. Moo tax su ñuy wax souveraineté alimentaire, mooy maanaam di bañ di jéegaane, nécessité la, urgence la pour réew yëpp fexe ba lépp lu ñu doon jéegaane, muy pomme de terre, muy soble, muy yeneen mbir yi, ñu koy béyal suñu réew. Dégg naa nag Robert Bourgi di wax ne ab pauvre mënul dimbale ab pauvre. Loolu mooy li nga xam ne moom la nasaraan ci bëgg. Mais réewu Afrique yi, ñun mën nañ duppee suñu bopp jamaa bi nga xam ne ay jamaa yu ay yor ñu yor jamaa di yelwaan, mooy maanaam un mendiant assis sur un tas de diamants. Ndaxte tey lépp li nga xam ne nasaraan si dañ ko yittewoo mu ngi fii Afrique. Tey bu ñu teewul suñu cacao, français du ñu lekkati chocolat. Lii nga xam ne moom mooy Suisse du ñu amati chocolat, parce que chocolat bi nga xam ne ñoom ñoo koy transformé, dañu ko jaay Nutella, Afrique la jóge, ñun ñoo koy béy. Léegi nag jot na ñun ñuy transformé, mooy maanaam lépp li nga xam ne suñuy meññeef la ñu koy transformé, mooy lu ñuy wax autosuffisance, mooy lu ñuy wax coopération sud sud. Adduna bi foofu la jëm.
Tëj nag actualité bi ak la nga xam ne yëkkati woon naa ko démb. Njiitum réewum Amérique, ginnaaw bi nga xam ne ñu bëri jóg nañ di manifester, di wax ne opération yi nga xam ne mu ngi koy amal di dàq immigré na ko dakkal, tey wax na ne fii di New York, fii di Los Angeles ak Chicago, nañu wéyal di rëbb képp ki nga xam ne clandestin la nga ñu génn la ci réewum Amérique. Mooy maanaam la ma waxoon, président réewum Amérique delluwul don yota ci lépp li nga xam ne politique anti immigration la, mooy maanaam bëggatul gis clandestin ci réewum maanaam Amérique. Léegi nag dafa am benn mbir bi nga xam ne sac la woon Afrique, maanaam Sénégal dañ doon yittewoo dëkk kër gu nekk am benn doomu immigré bi nga xam ne dafay bëgg di yónnee ay teraanga. Loolu nañ jàpp ne loolu mënatul nekk sac, ndaxte bu fekkee ne réew yi ñu ngi tëj lépp li nga xam ne seen frontière la, di génne lépp li nga xam ne ay immigré clandestin lañ, kon ñi nga xam ne ñoom ñoo waajal dem nañ toog liggéey seen réew, parce que loolu mooy dëgg. Afrique am na réservoir bi nga xam ne mun na koo may mu tabax li nga xam ne moom mooy continent am, ndaxte wax naa leen ne bu dee démographie bi ñun kot ñun ñoo ko am. Te maanaam ki nga xam ne ndaw la, liggéey fii Sénégal ba am fi 2 millions wala 5 millions, mu jëlee ko gaal, kooku bu toogaatee mën na liggéey 10 millions, bu ko yàggee mën na liggéey 20 millions. Kon mun na dem ba nga xam ne lépp li nga xam ne da koy soxla dina ko am ci réewam. Maanaam ab Sénégalais mun naa doon millionnaire ci réewam bu fekkee ne gëm na boppam, toog ci réewam liggéey. Que lii nga xam ne moom lañ gëmloo ne tekk bi mënul nekk lu dul fii nga xam ne mooy bitim réew. Tey politique yi nga xam ne nasaraan si ñu ngi ko jël wana ne tekk bi léegi fi nga ko mu nga amalee mooy fa nga xam ne fa nga sokke ko, parce que duñ la mayeti ngay dem ci réewum jàmbur di fa liggéey, di fa tekki, parce que loolu yëpp ñu ngi nekk li nga xam ne ñu ngi koy gàntal. Ba tax na daal ña doon jàpp ne am doomu immigré sag la, jàppaleen ne loolu noonu lu compliqué la nar a doon. Seen xarit la woon, Léon Baltasar.